Ay ca mbokk yi, mi ngi noonu, grand combat baa ngi noonu si diggante Moussa Ndoye ak ki nga xamante ne nii, ndeysaan, ndeysaan, Mbaye Gouy Gui ngi noonu, am na lu ñu koy sottil noonu moom ndox. Ndeysaan, yor na benn bant. Ndeysaan, Moussa Ndoye ngi noonu dox di dem, waaye ki nga xamante ne nii amay Mbaye Gouy Gui mi ngi noonu waaxuy dem, ndax dafa bëgg a cubu tànk yi wala te yor na benn bant. Tàpp na ko fa, dóor na ko fa, dóoraat ko fa si tànk yi, dóoraat na, dóoraat na ko fa. Ndeysaan, waaye oh, dégagé na bal bi. Ndeysaan, tulliwaat na bal bi. Ndeysaan, lamb ji nar a neex, lamb ji nar a ala dawme. Waaye naa leen 20 ans la Baol Production, Assane Ndiaye. Ndeysaan, mbokk yi, moo ñu fi woo tey, muy bis bu rëy, bis bu ala dawme. Ndeysaan, diggante Mbaye Gouy Gui ak ki nga xamante ne nii moom mooy Moussa Ndoye. Moussa Ndoye am na songor gu mu yor noonu, moo sobu weex, takk si benn pote daal di ko wërale. Ndeysaan, bëri na mystique Fallou. Ndeysaan, mi ngi noonu, Moussa Ndoye ngi noonu, am na benn lu mu yor noonu di daw di wër géew bi. Benn morceau bu weex la mu takk si dàll di daw di ko wërale. Wa ndeysaan, jëlama bal bi, loolu bal la Fallou.
Bal la, kan moo ko dégagé?
Bal la, waa kër Moussa Ndoye ko dégagé. Père bi jël na ko. Ndeysaan, mi ngi noonu, nee naa leen gàllaaji bari na, waaye ndeysaan, jëlal loolu yow. Waaye nee naa ko Kara, sama caméraman, kenn du moom. Ndeysaan, moom Kara moo leen génneel affaire yi, di leen génneel xarfa xóor fay bagaas yi. Jëlal loolu. Ndeysaan, Mbaye Gouy Gui am na lu mu yor noonu, benn sangoor mu koy takk si ndigg li, takk na ko si ndigg li. Ndeysaan. Ndeysaan, mu ngi noonu. Ndeysaan, Moussa Ndoye, arbitre baa ngi koy woo. Ñoom ñaar ba léegi ñu ngi si di def seen dernier débat, def seen gàllaaj yi. Ndeysaan, loolu day am solo. Ndeysaan, mi ngi noonu. Moussa Ndoye ngi noonu. Waaye jëlal ki nga xamante ne mooy Mbaye Gouy Gui, am na lu dugg si bëti, am na lu mu sottee ko si bëti, baadu essence wala pétrole. Lum seulement Mbaye, loo seulement Mbaye, ma ne ko Mbaye lum seulement.
Ma ne ko mbaa la daloon Balla Gaye contre Tapha Tine bu njëkk ba dalu ko.
Dalu ko.
Sotti ko essence.
Ndeysaan, mi ngi noonu. Ndeysaan, mi ngi noonu. Mbaye, dama yaakaar ne loko lañ la xëppoo, dafa dugg si bët yi, waaye mi ngi noonu, sulmu na mu deñ. Mbaye Gouy Gui am na lu ñu koy defaral noonu si tànk yi, waaye arbitre baa ngi woote, nee na leen gaaw leen, gaaw leen, bu leen ñu fi guddal. Ndeysaan, jëlal loolu. Moussa Ndoye mi ngi noonu si biir géew gi, am na lu muy dugal noonu si ngembali, waaye ki nga xamante ne nii.
En tout cas naa la xamal lu garaaw. Ñaari état de forme yi gëj naa am ci làmb. Ñaari état de forme yi ñoom ñaar ñu yor ci génération bi gëj na si. Ñoom ñaar ñi préparé nañ combat bi, liggéey nañ ko. Boo leen xoolee ñoom ñaar ñëpp, da ngay leer na ñoom ñaar dañ nañ coono ci combat bi. Fii kenn jooyul état de physique, ndax entraîné nañ wala entraîné wuñ, du ñaari mbër yi lañ koy wax.
Ñaari mbër dañ koy wax.
Waaw, lu ne mën naa xew nag, waaye entraîné wuñ doo ko dégg si ñaari mbër yi.
Waaye Moussa Ndoye si defar la jógee.
Lamb fii la toll, gis nga lamb ñaanlu bokk na ci, ut ay sëriñ, wut gàllaaj bokk na ci.
Bokk na si.
Mais premier pas bi nga njëkk a teg ci lamb Mooy nii ñu def seen yaram yi, mooy yoonu lamb.
entraîné.
Entraîné ba boo simmee ko ñëpp kontaan. Boo daanoo dañuy xam ne Yàlla moo ñëw ak dogalam nga daanu. Mais lii daal mooy l'essentiel.
Mais Fall, dafa mel ni Modou Lo yéene ñëpp.
Ah bien sûr, parce que boo xoolee Modou Lo ci ay moromam ñu départ ndol, moom seul moo fi yor forme bii mu yor ba léegi. Boo xoolee Lac de Guiers numéro 2 day entraîné ci suuf si, day def lépp, mais boo xoolee ba léegi état bi Modou Lo yor, tolluwaay bi ci physique bi, ci endurance bi, ba léegi nekkul ci Lac de Guiers numéro 2, nekkul ci Balla Gaye numéro 2, nekkul ci Eumeu Sène. Loolu nag xam nga lan moo koy maye? Maanaam gérer sa carrière, xam li ngay jëfandikoo.
Lu am solo la, Fallou.
Pour ëllëg, parce que Modou Lo ni mu mel en ce moment, mën na bëre ba bàyyi làmb te day dese kàttanam, mën na bëre ba bàyyi làmb day maintenir forme am. Parce que boo xoolee instant bi ni Modou Lo ñi muy bëreel nii, chaque jour da ko doon wax ci ay communication am, sama ay morom ñoo nekk nii, ñii mooy door a bëreel. Effectivement boo xoolee li mu doon wax dëgg lay doon, parce que à Boy Niang, Ama Baldé bi mu bëreeg ñoom da ngay xam ne ñii amul dara lu ñu ëppalee Modou Lo. Kon maintenir sa forme dafa am solo.
Lu am solo la si wàllu làmb.
Lu am solo la.
Ndeysaan.
Moo tax ñaari mbër yi, Moussa Ndoye di Mbaye Gouy Gui, entraîné nañ. Waaw, waajal nañ combat bi lu am nag.
Waaye nga yaakaar ne est-ce que Moussa Ndoye war woon a dal si combat bi?
Waaw, Moussa Ndoye, ñu bëri expert yi wala boog ñiy tuddee expert ci làmb, bu ñuy wax dañ naan Moussa Ndoye ci xeex bi mooy avantage wu, ci bëre bi Mbaye Gouy Gui mooy avantage wu. Mais boo déggee loolu da ngay xam ne dañoo waxee seen xam-xam. Mais man dama ne muy Moussa Ndoye nii Mbaye Gouy Gui, kenn amu ci xeex boo xam ne war na mën a sonal sa morom, parce que ñoom ñaar ñëpp duñu ay bagaarkat. Xëy na nag kenn mën na tane moromam ci xeex, mais ñoom ñaar ñëpp boo xoolee seen combat yi ci bëri ci bëre lay jeexee. Seen adversaire sax bu leen di woo ci xeex, ñoom lañuy ñëw seet sa bëre. Xëy na nag ñoom ñaar dina am koo xam ne moom moo ëpp la tuuti ci xeex, kooku mën na avantage wu ci xeex. Mais lu ci mun di xew daal mooy ñoom ñaar mënuñu bëre te xeexuñu, faaw ñu xeex door a bëre.
Ndeysaan, loolu am na solo, Fallou. Waaye arbitre baa ngi wax ak ñoom li nga xamante ne ni moom la lamb dig ak li nga xam ne moom la lamb bañ, mi ngi wax ak ñoom. Ndeysaan, Mbaye Gouy Gui ngi noonu. Ah, ki nga xamante ne ni moom mooy Moussa Ndoye mi ngi noonu tax arbitre baa ngi leen wax ñoom ñaar, mi ngi wax ak ñoom. Arbitre baa ngi laaj ay système, Fallou, ndax pare nan wala pareeguñu. Ndeysaan mbokk yi, ñaari xale yaa ngi noonu. Waaye Baol Production moo ñu fi woo tey, 20 ans de Baol Production, Assane Ndiaye. Ndeysaan, muy bis bu rëy, Fallou. Arbitre sifflé na combat bi.
Arbitre sifflé na combat bi, 20 ans de Bawol. Waaye 20 ans de Bawol dafa am leneen loo xam ne moo ci am, muy drapeau Abdou Aziz Ala Ndiaye. Drapeau mën nañu wax ne njiitu Alburax, parce que boo xoolee Baye mooy Aziz, Aziz mooy Baye. Tey ñoom Balla Gaye, Guédiawaye, ñëpp ñëw gunge si ko. Waaw, kon 20 ans de Bawol yaakaar naa marqué nañ ko. Te boo xoolee tey sànq maa ngi koy wax, arène nationale bi nii ñu ko def ci journée bii yombul, parce que ki nga xam ne moom mooy Assane Ndiaye dafa doon amateur ba pare doon na door promoteur. Moo tax tey boole na xale yoo xam ne dañoo am mbooloo. Boo gisee suuf gi daanaka fees na. Arène nationale nag dafa yaatu ba neexul a dajal, mais lim ci am nii lu bari la. Kon 20 ans de Bawol yaakaar naa marqué nañ ko. Mais combat bi ne ci géew bi combat la boo xam ne combat bu doy waar la, munu ci ñàkk round d'observation bi faa mu am, mais yàgg-yàgg dañuy daje, dañuy xeex, dañuy bëre.
Saan Madou, loo wax?
Moussa Ndoye met na de, daal di taxawaat, Mbaye Gouy Gui arrière, daal di doxee wet, ña nga jëm ca côté saako ya, taxawaat nañ ñoom ñaar. Moussa Ndoye métaan na, daal di taxaw, gis nga métaan na dóor eh eh.
Attention, ba dur mu daan do awo fàq na ko, def na ko appui. Moussa Ndoye daan na ko.
Quatre appuis na.
Moussa Ndoye daan na ko.
Waaye xoolal na muy doxee, Fallou. Fallou, xoolal lii.
Daa am doole, daa entraîné. Mbaye Gouy Gui xeexul bëréwul. Mbaye Gouy Gui xeexul bëréwul.
Eh, xoolal la muy def. Xoolal la muy def.
Xeexul bëréwul.
Lii leen xeexal bu ñu taanee pare di péri.
Wax na dëgg, boo entraîné boo ñëwee da nga koy wane li mooy fulla, moo xeex, moo jàpp, moo daan. Mbaye Gouy Gui xeexul bëréwul.
Song baaxul, song bi dafa suufee. Xeexul bëriwul. Ndeysaan, mi ngi noonu.
Moo dóor, moo daan de, lépp Moussa Ndoye moo ko def.
Waaye xoolal waa Yaraax, waaye yow police yi bàyyi leen ñi. Laa ilaaha illallah, Babacar. Ndeysaan mu ngi noonu moom Moussa Ndoye. Moussa yooyu noonu mu ngi sukk na ci suuf di santaat Yàlla.
Mi ngi santaat Yàlla suñu borom.
Xoolal ma Mbaye Gouy Gui, xoolal Mbaye Gouy Gui, xoolal Mbaye Gouy Gui.
Mbaye dafa jaaxle, Madou.
Daa jaaxle de.
Dafa jaaxle.
Hee.
Lii bi dina am. Rëbb bi mu rëbb nii xalaatul woon ne dina am. Fàqat bi ñu ko fàqat mu rëbb.
Xoolal Mbaye ni muy xoolee ci kaw. Waaw, moom lan lay xool ci kaw? Yàlla lay xool ci kaw wala lan?
Ndeysaan, mi ngi noonu.
Oh, Mbaye Gouy Gui ngi noonu ndeysaan. Mbaye Gouy Gui ngi noonu. Mbaye Gouy Gui ngi noonu ndeysaan. Mbaye Gouy Gui ngi noonu.